Gars yi nee nañ ku ci bëgg a ñaani soxna sax, boo bëggee am soxna, moom ngay yabal. Waa ji da doon xëy tous les jours, gàddu kayit yi, jubali DGE. Est-ce que xam ngeen kan la? Tonton, tonton. Donc may leen ko loxo bu baax a baax, tonton Ayib. Ayib, gars yi nee nañ ki nga xam ni moo jiite DGE, damay bañ a tudd turam. Nee na carrière am yëpp daj na lu métti, lu ne daj na ko, mais benn tur moom nee na su ko déggee karaw yi day taxaw, ndax chaque jour dañuy ñëw ne ko Ayib a ngi ci buntu DGE di la xaar. Kooku nu mu tudd?
Tendeela. Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk yi, salaamaaleykum waa Parcelles Assainies, salaamaaleykum waa Dakar, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa diaspora. Dama leen bëggoon laaj: ana quittance bi? Ana quittance bi? Ana quittance bi? Quittance bi moo ngi Conseil constitutionnel. Quittance bi nuñ ko sécuriser ba jox ko Ciré Clédor Ly, mandataire Ciré Clédor Ly, mu dugal ko Conseil constitutionnel. Noonu laa bëgg ngeen sécuriser seen carte électeur ba dugal ko ci urne bi. Bulletin Bassirou Diomaye Faye fees fa dell. Balaa midi ñu proclamer victoire bi, jàll au premier tour. Quittance bi nuñ ko sécuriser, noonu laa bëgg ngeen sécuriser vote bi ba nga xam ne ñoo xam ne njuuj njaaj nañu xam ak fraude rek nañu yaakaar, du ñu am benn pexe du dul reconnaître suñu victoire au premier tour au soir du 24 mars 2024. Dama bëggoon gërëm leen, gërëm tous les patriotes, militants yi, sympathisants yi, fàttewuñu kenn, parce que waxoon naa ko le ministre, l'ex-ministre Antoine Diome, bu mu ñëwee Assemblée nationale ne dissoudre nañu, léegi on va parler de l'ex-Pastef. Ma ne ko Pastef kenn mënu ko dissoudre. Mun nga dissoudre, mun nga jël kayit def sa décret, waaye kenn mënul dissoudre une ambition, kenn mënul dissoudre une vision, kenn mënul dissoudre un projet. Te Yàlla wan na ko tey ne ko Pastef moo ngi ci xolu nit ñi. Yàlla jàppale ñu. Képp ku nga xam ne moo ngi ci cellule bi, le responsable de cellule wala militant, les responsables de section communale, les responsables de coordination départementale, les membres du bureau politique, ñu nekk ci commissariat scientifique, mouvement yi, maire yeeg député yi, ñëpp jàpp seen ngor. Malgré ñu dissoudre ko, ñëpp dañu taxaw fu ñu taxaw, ànd ak seen ngor, continuer di xeex. Ñenn ñi bu jaral leen ñu dem kaso, les détenus politiques, waaye delluwuñu ginnaaw. Ñu ànd si nag ay góor ak ay góor ñoo xam ne bokkuñu si parti bi, waaye taxawaay bu nga xam ne waa parti bi am nañ ko, ñoom taxawaay boobu nañu amee. Ñu ñoom ñu ci bëri ñoo ngi fii ñëw toog ànd ak ñun ci projet bi, ànd seeg gëm-gëm, ànd seeg vision. Te waxoon nañ ko ni Pastef mësul demal boppam, coalition la mësul demee ci élection. Tey ñu ànd seeg la coalition Diomaye Président, ànd seeg ay alliés yoo xam ne dañu gëm Sénégal, am ambition, am compétence, pour que incha Allah le 24 mars 2024 duñ fi indi alternance rek, mais une alternative lañ fi indi au Sénégal, incha Allah, avec le candidat Bassirou Diomaye Faye, sous la vision éclairée du président Ousmane Sonko. Lu ma bëgg a wax ci président Ousmane Sonko mooy ni ku am vision la, ku am ambition la, ku am générosité, ñàkk iñaan. Moo tax malgré que candidature am nu souffrait Waaye mu xam ne ay saay-saay la ko sekkal, ñoo xam ne bëgguñu Sénégal. Moo tax mu présenté ñu, indil ñu Bassirou, le candidat Bassirou Diomaye Faye. Le candidat Bassirou Diomaye Faye moom, en tant que secrétaire général ci Pastef, xam naa ni compétence am, xam naa lu mu mën ci liggéey, loxoom set na, am na xam-xam, bëgg na réew mi, am na compétence, am na caractère, te yaakaar naa ni kenn mënu ko dugal ci loo xam ne moom maanaam gëmu ko. Donc moo tax incha Allah le 24 mars 2024, ma bëgg ñun ñëpp ñu ànd ñu fal le candidat Bassirou Diomaye Faye au premier tour. Loolu lañ leen di ñaan, ñu sécuriser le projet. Ku nekk daf ci volonté, ku nekk daf ci détermination, ku nekk daf ci abnégation. Gis ngeen nu ma doon jaabante diggante DGE, diggante Caisse de dépôt et consignation. Noonu laa bëgg militant yëpp, sympathisants yeeg alliés yëpp, noonu laa bëgg ñu jaabante, def ay porte à porte, caravane yeeg meeting yi ba le 24 mars 2024 pour ñu sécuriser la victoire, incha Allah. Ñoo ngi leen di gërëm, ñoo ngi leen di sant. Yaakaar naa ni la victoire est déjà assurée. Lu ci des mooy ñu sécuriser ko rek, et la messe est déjà dite. Bébé Amadou mun na tëdd noppaleku, di jarul muy yàq diggante DGE. Amadou mun na tëdd noppaleku, di jarul muy yàq.